Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Kawteef ci li ñu ko waxal moom Collé Texet, actrice bi nga xam ne ca Mbàkke Bawol la nekkoon daan jouer théâtre. Collé Texet gëj nañu koo gis mu daal di génn ci télévision yi. Li ko waral moom moo di ne dañoo jàppoon ni dafa am, dañoo jàppoon ni dafa daal di ëmb, te ki ko ëmbal moom moo di comédien bi di Mandoumbe. Daan nañ ko gis ci ay hôtel ak moom ak i photo yoo xam ne jot nañ ko caa génne. Collé Texet ba ñu ko waxee li ni mel, dafa daal di taf aw gémmiñam, daan ne man loolee musuma koo yëg, yéena ma koy soog a wax te itam maa ngi koy soog a dégg. Man nag Mandoumbe sama góor la, sama mag la, sama xarit la, lenn lu ci nekk seq nañu ko, waaye jàmm kott moom dañu seq lépp luñ ciy loolee dara ci amul. Ëmb bi ñuy wax itam yéen a ma ko xamal, te itamit nag dara daluma, waaye itam xëy na dañu maa yéene doom, dañu maa yéene doom. Kon nag amin laa leen ciy tegal. Wax nañ ne sax man Collé Texet dama fee dofoon, te loolee bañ ma ko waxee sama téléphone dafa daal di jékki-jékki di xaar, nit ñi di ma wooye fu ci nekk, sama buntu kër fees dell, nit ñi di farang naan dañuy seet ci Collé Texet ba xam nu mu def ak yaramam. Samay mbokk itam daggee fu ci nekk di ñëw di ma seet ci naan Collé Texet dafa dof, waaw wala déet. Ba ñu ma ko fi waxalee nag boobu ba léegi génn ma yëy ca mbaa ma yàbbi ca. Benn yoon laa ca wax, bi yoon mooy ñaareel yoon ma ciy àddu, ma ciy gën a jéggalu samay mbokk ci coono bi nga xam ne tegoon naa leen ko fi, ndax dof googee ñu ma tuumaaloon te dofuma, dara daluma. Man Collé Texet maa ngi ne cocc. Li ma gëj a génn yi tamit nag bokk na ci acteur ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi, ñi nga xam ne ñooy bindkatu film yi ñoo ma woowatul. Ca bés bu ñu ma woowee, man Collé Texet la nekkoon ci man mu ngi ci man ba léegi la, muy talent bi nekkoon ci man, li ma mën ci mbirum théâtre ak li ma ci Yàlla may, te itam ñeme naa cee taxaw fu ci nekk, ñeme naa cee jàkkaarloo kum ci mën a doon, ñeme naa cee wax ak ku ma mën a doon. Ki wax wax ju tafloo nit ñi seen loxo ci gémmiñ te tibb yóbbu ko moom moo di Nabou Dash. Nabou Dash waxati na ci produit boobu nga xam ne daf koy faral di jaay, bëgg jaay gi mu ko bëgg a jaay. Gaa yi jàpp ne moo tax Nabou Dash lépp lu mu ci mën a wax ngir nit ñi mën a jëli ji produit boobu dana ko daal di wax ci benn live boo xam ne ma nga cay xam le naka laa def ba daal di sos li nga xam ne moo di produit boobu le, naka laa def ba indi ko. Moom moo di ne ci benn bis boo xam ne sama jëkkër ci man la aaye woon, ma toggal ko ceebu jën ñii añ ba mu yàgg, ci laa daal di jékki-jékki xalaat baat bi, baat bi ñëw ci man, ma wax ko ak moom ne ko nag temps laa soxla ngir mën a def projet boobu le. Mu daal di may jox la ma soxla, ma daal di créer projet boobu, waaye ci sama bopp laa ko njëkk a essayé. Ba ma jugee ci produit boobu le, ci laa créer beneen produit boo xam ne dafay tax jigéen di gën a xat. Moom Nabou Dash kàddum yooyee mu jot a yëkkati dal ne man mii di wax ak yéen itam sama bos dafa yaatu woon, waaye léegi nag xat na. Kàddum yooyee mu jot a yëkkati dafa mel ni gars yi ñu ngi ko ci njaay cekk di ko xamal ni ko kaddu yi na rafet, wax ji na rafet, bëgg a jaay saw marchandise bu mu tax nga ñuy wax loo xam ne dafay ub suñuy nopp mbaa mu ñuy taxloo. Yow Nabou Dash dangaa bëgg a jaay say produit, loolee dong mooy li waral saa su nekk ngay def def lu ak a wax wax joo xam ne nit ñi dañu koy partager ngir sa turu produit boobu le mën a jàll ba ca kanam a kanam, nit ñi mën koo ut si ak di ko seet si di xool naka la mel. Ndaxte sénégalais dafa dañ kumpa, maanaam lépp loo xam ne am na ca aw kumpa daf koy jëm a dindi ji. Moo waral ñu tuddee leen ay sénégalais yoo xam ne dañuy gindi ji kumpa. Loolee mooy li waral Nabou Dash di doxalee ni ni mel, maanaam système de communication la, benn manière la boo xam ne daf koy def ngir mën a jaay ay marchandise am, maanaam marketing bi la bëgg a jaay ba mu jar ci ay yëfam. Ki nga xam ne moom di Abba No Stress gis nañ ko ca jam ñaajo ba ñuy inauguré li nga xam ne moom moo di Impact Safa Group bi nga xam ne Youssou Madjiguène Ndour le roi di mbalax mooy ka ko installé ca jam ñaajo. Moom Abba No Stress gis nañ ko ci benn vidéo muy njaay cekke ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey ca TFM, Télévision Futurs Médias, daan ne leen dañ ñoo imposé ñun ñëpp ñu daal di sol tenue bu weex tàll, mbaalu ko may kenn ku ko ci solul dañu lay daal di dàq, dootoo liggéey ci groupe bi le. Abba No Stress ma nga leen di tooñ, di leen reetaan, di leen jaay cekke, di wax ak ñoom, waaye ñoom ña nga woon ca la ñu nekkoon. Pagaay Mbay woykat bi daal di nay wax ci diggante Bambaly Seck ak Tida. Ba ñu ko ca laajee mooy ki ci njëkk a wax kaddu goo xam ne kaddu gu nite la. Nee na man su ma sañoon xale bu jigéen bi du génn yóbbu ko ci réseau social bi, su ma sañoon xale bu jigéen bi du dugg ci benn site internet di leen wax naan dañu maa ëmbal. Dafa waroon a toog ne teg lijjanti li muy lijjanti ci suufu suuf, waaye bu weeree boppam mooy weer na ki nga xam ne moom moo di Bambali, te Bambali itam xale la, mu ngi ci yoonam di am na lu bare bare loo xam ne daf ko war a wattandiku. Xale bu jigéen bi itam daf ko war a wattandiku ci ki nga xam ne moo di Bambali, ndaxte artiste bu ndaw lu ko mën a yàqal ci kanam dafa bari, te lu mel ni loolee lépp ci la bokk. Moom Pagaay Mbay nag nee na mënumaa wax ni moo ko jur wala juru ko, am na ci yoo xam ne duma ci dugg di bàkkaar, waaye daal en tout cas xale bu jigéen bi ni mu doxale bu doon man la duma ko doxale, te itam duma jëfee ni ni mel. Ngoy Faal def na aw gàmboom ni ki démb ci aseer gi. Moom Ngoy Faal ca fa nga xam ne moo di ca Mamel, foofee la defee aw gàmmoom gannaaw ba mu ne tekk ci gàmmu ko gañu koy amal, naan Ngoy Faal lu ko tere def gàmmu, ndekete yoo dafa doon bàyyi ba gaa yi gàmmu bërigal mu daal di jël aw gàmmu boppam. Ngoy Faal ca gàmmam boobule sañse na fa façon sañse bu ci nekk, waaye ba mu mujjee sañse moom la gaa yi di partager jamono jile. Ma nga takk ay oram kaw ba ci suuf ba noppi itam teg ci benn brodé boo xam ne rouge sang la ñu koy woowee, rouge danger la ko tubaab di woowee. Moom Ngoy Fall.
Loolee la sañse, gars yi di ko partagé, di xool sañse ba ak na mu ko defee, jekk ga ak taaru ga ak na mu mel, na nga koy partagé ak di wane ni nga koy faal. Ma nga fa mu taxawoon ci or ga mu daan takk, ma nga fa mu taxawoon itam ci sañse ya muy sañse ci bis yooyu nga xam ne daf koy faral di. Boucher Ketchup bàyyi na benn bomb mu tàkk jëppét ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Boucher Ketchup ca gàmmuk Ngoy Fall ga ñu ko fekk tàllal ko ay micro, ca la daal di àddu daan ne Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, dinaa leen wax benn baat ngeen dégg ko, su ngeen wattuwul combat bi du am, ndax bis boo xamee ne jàkkaarloo waat nañu di def benn signature contrat, Boy Niang ñëw laal Balla Gaye 2, combat bi dootul am. Te man Boucher Ketchup may ki ko wax, ndax xam naa Balla Gaye numéro 2 ak lu mu gàtt-gàtt, Boy Niang Balla Gaye moo ko mag, moo ko jiitu ci làmb ji. Kon nag na ko jox respect, na ko jox cër mbaalu ko may. Bis mu ñu defaatee signature contrat, mu yëkkate aw loxom teg ko ci Balla Gaye numéro 2, combat bi dootuñu ko bëreeti. Foofee la ñuy jaare annulé ko ba faw. Maa ngi ciy interpellé ñi nga xam ne ñoo di waa CNG de lutte, nañ ci teel a taxaw ca ba mu gën a gaawee, nañ ci teel a taxaw balaa yëf yi di ëppi loxo, ndaxte am na ci loo xam ne dafay ñàkkal fayda suñu mbër mi le. Te mbër mi di Balla Gaye numéro 2, man dama koo xam, xam naa ni nit ko am fulla la, xam naa ni nit la koo xam ne buggul ku ko caaxaane mbaa nga koy foowee, buggul itam ku koy këll-këllee mbaa nga koy jaay yëf. Moom moo ko gën a sat, moom moo ko gën a doon waga, waaye dafa ni tekk rek te ànd ak yero koog dal. Waaye nag bu fekkente ne ni Boy Niang dafa ñëw bëgg a jaar ci suñu kaw jàll, bëgg a ñëw woon ne xale la ak di ñu jaay, su boobaa dinañ ko wan ni ko ñoo la gën a doon ay waga. Kon nag na ca CNG taxaw ca na mu gën a gaawee. Signature contrat bii ñu dëgmal, bis bu yëkkatee aw loxom teg ko ci kaw Balla Gaye numéro 2, man Boucher Ketchup may ki ko wax, combat bi fa lay jaare dootul am ba faw.
Tijaana wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanaleel ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo borom kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.